Kooba bu mag bi comme Makooy sàggane na. Léegi nag bato dem bato costé. Waaw, léegi parce que nag nit nit rek la mën a doona. Man gis naa ni Rox bëgg na def ak man jàmm, donc man it dama koy andil jàmm ji, parce que léegi laa xomb ndeysaan ñu andil ko kaa bi, mais nee na sama yoon nekk si, du ma si wax, fii ñëppay am problème. Bon, ma déglu ko nag, ma xam ne wax na yëfu nit. Donc moo tax bu ma amoon numéro am dama koy woo fii en direct, bu décroché ma wax ak moom. Man aw ma problème, j'ai un bon cœur, parce que romb naa léegi daggit moo nekk nii, bii daggit bii laa romb, ma déglu ko, ma gis ne que wax na loo xamante ni fu mu ne nii ma yónnee guro rek la bëgg nag. Sincèrement parler, samp na daal, nee na du wàcc. Waaw, samp na. May gis depuis keroog Anita, Anita foog naa la tudd, Anita Ndiaye, woo na ma depuis il y a 4 jours. Xam nga nee na Rimus woo na ko, xam nga dañu bëgg ma jubóog Rox, wooteeg Rox. Anita, ah, Anita bu ma juumul, Anita Ndiaye, non? Ah, ma ne ko man aw ma problème, baal naa leen ñoom ñëpp. Xam nga mu ne noo Kali defal loolu, sama frère nga, sànq laa doon waxal Rimus, baalal Rox. Ma ne ko aw ma problème. Mais léegi-léegi dam leen di tegalal li ma dégg nag, li ma dégg léegi ñu déglu. Xëy na Rox daf ma bëgg jox may bu njëkk nag, na sëy si benn yoon nag. Allez, ok, woo leen ma ko fii bala ngeen yónnee ma numéro am, man ma woo ko fii. Bu dee mu ngi en ligne ma woo ko. Ah, dama ko bloqué woon xaw ma daal TikTok, sinon mu defoon sax demande ma jël ko, wala bu live woon ma dugal ko. Ah, ngeen gis ne que tey nag, ah waaw, ñu bëri yàqamti woon nañ ko, bëgg nañ ko. Ñu bëri bëggoon nañu Kaliphone nekk alaaji Rox. Xam nga Rox man lay wër, parce que gis naa ko keroog mu naan dafa coofe de di ma sànni fleur. Léegi Rox, ah, jël naa demande d'amour bi. Waaw, yow xam nga, yow xoola, yow boo bëggee yaay bañ. Waaw, parce que gis naa audio bi mu wax, ça m'a touché. Déglu leen ko, lii la wax sànq.
Yooyu wax naa leen ko sànq, nee naa leen arrêté leen turu jàmbur bi ngeen fii di bind. Bii moo nekk ñett ñaari yoon ma di leen ko wax. Xam ngeen lan la? Arrêté leen turu jàmbur bi. Sama yoon nekkul ci ay mbiram. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Fii couple yëpp ñoom ñooy am problème. Yéen ñooñ di ci bind, am na ci ñoo xam ne seen jëkkër dañ leen a fanaane noq ba bët set. Am na ci ñoo xam seen jabar yi mayuñu leen jàmm. Li ngeen bëgg a dégg, bu fekkee moo tax ngeen ñëw, di ngeen wiññeekuwaat ngeen dem seen yoon. Loolu sama yoon nekku ci. Yaa ngi dégg, su ma ko doon wax, wax naa ko bu yàgg, parce que man maa leen ko njëkk a yëg. Fii lañ njëkke ci man, fii lañ njëkke ci man. Démb rek boo gisee live Modou Mbolo, am na wes wes bu fa yéeg ne ma j'ai besoin de ton numéro. Bind nañ ma ko message, bind nañ ma, wax nañ ma, mais man duma arme geeru kenn. Ñoo xam ne ba ñuy say fekkee ma ko, ba ñuy xamante fekkee ma ko, am nañ seen tur, seen tur tànk. Du man maay ñëw fii naan maa ngi teg seen kaa. Ah kay, ma wax leen loolu. Su ma ci bëggoon a wax naa ci bu yàgg, parce que bind nañ ma ko, signal nañ ma ko, laaj nañ ma sama numéro, yàgg na, mais defuma benn réaction. Sama yoon newu ci. Yéen yéen a ma xamul, mais man malheuru jàmbur mosoo leen maa gis nit am malheur ma nekk fi naan ñaw ak wala lii. Man awma fond bu bon. Yéen yéen a ma xamul lekk, yéen yéen a ma xamul. Loolu affaire Ouzin Keita la. Koo koy xëy naan sama ñaari raq yi dal naag ay yàlla àtte na maag man yëfu toj cottu ndeyam yooyu nekkuma si. Lii TikTok la rek, ñun xamante ñu dans la vraie vie. Man fii nit waruma fee war a mën a ma jàppale yenn indi ba di la yéene safaan. Yéene ma fi kenn safaan. Ku ma yéene safaan nag is ok, mais man bu ma sañoon ñëpp ay am jàmm, ku nekk da ngay nekk si jàmm. Dama leen di wax loolu. Ah kay, li ngeen bëgg a dégg tey fii ci sama live na du ngeen ko fi dégg. Dem leen ca xaj yooyu ay yëfu Ouzin la. Moom bu nit amee malheur am day taal live fam wala muy teg ay wayam di màttu. Man duma ko soxor parce que doon du man ku soxor. Waa kay, man ñi ma xamul rek ñooy wax ci man, mais TikTok bii gisuma ku ma fi gën a rafet xol, amut. Waaw, kon nag fii ku nekk dangay am sa problème, mu siiw ak mu ñàkk a siiw. Moom préféré na jël kiyam problème am teg ko ci toile bi. Yéen ñu ko bëgg, bu ngeen ko mënee soutenir, ngeen soutenir ko. Yéen ñi fayantoog moom nag, bu yeboo na ngeen dem ngeen fayantoog moom. Man fayantuwuma, Talantew ma ay fayantu, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, damaa bëgg ngeen keccat ma ci, ngeen seppi ma ci ba mu set, sama yoon nekku ci. Te àdduna du yàgg ba ma ubbi sama gémmiñ wax ci, ndax sama yoon nekku ci.
Ok, léegi Rox Fall, parole yi nga wax moo ma touché nag. Yaa ngi temps yëpp di ma sànni ay fleur, léegi accepté naa say fleur. J'ai pas numéro Rox, bu ma ko amee nii léegi. Ok, gis naa gars yi ma koy yónnee. Ah, jërëjëf, gis naa gars yi ma koy yónnee. Léegi xaaral ma xool ko nag, bu dee mu ngi en ligne dinaa ko woo fii. Bu décroché ma wax, bu décroché wul nag mënu ma sara. Mu ngi nii, maa ngi koy woo. Je sais pas bu dee mu ngi en ligne. Ah, ma jël fleur bi. Waaw, laa mu ngi sonné, je sais pas mu ngi nelaw ou jàpp na, je sais pas, mais bu décroché ma jël fleur bi, ñu xool ñan la ñuy may. Waaw, sëñ Pape Mbaye nekk kii bi. Waaw, donc ñu xool et puis bon, mu ngi noonu. Waaw, laa benn am na numéro bu ñu ma jox, mu ngi sonné, xëy na am na yeneen numéro, je sais pas. Donc là mu ngi noonu bi demut, xaaral ma xool beneen numéro, peut-être am na ñeneen ñu may jox ay numéro. Je vais voir, je sais pas, parce que nit nit rek la mën a doon. Ah, sincèrement parler, nit nit rek la mën a doon. Déglu naa elle travaille. Bon, gars yi nee nañ elle travaille, donc mu ngi noonu. Bon, bref, yéene bi àgg na. Nee leen ko Roxu Californie mu ne fleur yi nga koy jote fan yii yëpp, jël na fleur bi. Waaw, léegi nee na waaw, samp nga sa sëriñ, baax na. Waaw, léegi jël na, xam nga mu ngi noonu. Woo naa ko, jotuma ko, xëy na après dina ma gis, mais de toute façon xaaral ma bàyyil ko audio. Waaw, Rox Fall, chéri Kaliphone Sall, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay siyaar bu baax. Donc romb naa si TikTok bi, gis naa sa benn vidéo boo wax si man, mu touché ma. Xam nga mooy sama problème bi ma am, ay nit ñëw di la naan wax si parti pata, nga ne doo si wax, ku si bëgg wax na si wax, te ku waxit nga bloqué ndeyam. Waaw, wane nga ko daal vraiment. Waa, jàmm nga bëgg ak man, salaam nga bëgg ak man. Donc man it doo ma gën a bëgg jàmm, doo ma gën a bëgg salaam. Donc j'ai essayé di la woo, jotuma la, mais yónnee naa la audio, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañu. Lépp lu ma la jàppaloon bàyyi naa ko, teg naa ko suuf, di la baalu àq te di la baal àq. Yow it lépp loo ma jàppaloon teg ko suuf. Maintenant c'est la paix si diggante ñaari doomu Pikine. Yéen ñi di ma woo bu ah Rox ngi doon woote aka nobaate kay, aka nobaate moo ma doon woo, ndeke non déranger laa def. Rox, nobaate nga.
Gibson la.
Yow dangaa nobaate, loo may woowee?
Yow.
Ah, yow génnal si li nga Ah, yow ma woo la rek nga rappelé.
Yow kan moom. Yow yaa ma woo nga naan ma la.
Xam ngeen ni kii yàqamtoon na appel de.
Moo yow man mi yow xoolal man dama laa mere woon de ba bloqué la, mu naan ma woote.
Ah, bloqué jàmm, may ma sama jàmm ba ma bloqué, noo may woowee? Ah, yow wax ma ñaata nga may jox may bu njëkk, gaawal, ñaata nga may Man ma ragal la man?
Yow danga maa ragal man mii. Yow
nduru naa la ku ragal.
Yow bàyyi ma man.
Yow yow ba xool ma si kaw ba si suuf, yow xam nga ni góor Yàlla dëgg ngay wër, te góor Yàllaa ngi nii.
Ma ne la yow
Ah, yow waxal nag.
Ma la gisee xaañ laa lay njëkk a def.
Yow xaañ, yow bul tax suba ma ñëw Allemagne. Loo may defaral? Plat lan?
Bienvenue. Boo ñëwee ma toggal la plat allemand parce que yow moom mérité woo ceeb, katafel laa lay toggal. Pombiteer.
Ah ah. Gars yi, association gunge Kaliphone Allemagne. Fu ne nii foog mu wut ay garde corps, damay bañ nga ñëw soo dema nag. Est-ce que wóor na lii? Est-ce que du prank?
Déedéet, Yàlla tere, Yàlla tere nag, du ma la soode nag. Boo ñëwee nag ma teral la nag. Boo ñëwee
Dégg naa nga ne damaa jeex, dafa ma defal ma am yaram.
Waa, dëgg la nag, da nga jeex. Ça se voit que da nga jeex ni. Waa, boo tubaarikàlla, boo ñëwee ma suppal la, di la def ay caagri ci kon.
Samp ma.
Xoolal, dimbali ma de, sampu ma de, dégg nga? Déedéet, sampu ma.
Waaw, ana kële, ana kële?
Ah, mu ngi fi di baax.
Bato dem, bato dem, bato costé. Non, ñaari ñaari kuy Ñaari kuy mënuñoo bokk mbalk.
baal baal bàyyi jàmbur.
Wii, bul sori. Ñaari kuy mënuñoo bokk Wuu, bàyyi na sama gaay, nañ ko fi yemale.
Moom mooy première position.
Sa doom yi ñoo may topp fan yii yëpp. Ah, ñoom Anita, ndeysaan, Anita bu Suisse, bu ma juumu la, Anita la, Anita Ndiaye.
Kan?
Ndeysaan. Anita Ndiaye.
Ah, ok, waaw.
Ndeysaan, moo ma woo fan yii yëpp, dama naan Kaliphone, tu es mon frère, defal jàmm ak Roxu. Xam nga wax ak moom téléphone, ma ne ko non, man Anita, loo ma ñaan dama la koy may. Mais pour dire vrai, léegi Léegi dama sangu ba toog, comme sànq dama doon nelaw, mais ba ma sangoo léegi ba toog di xool, ma gis ay daggit yu ñu ma yónnee.
Dëgg la, àdduna amul solo.
Mooy sama problème ak sama jabar, am nit yi si bëggoon nga wax si, mais j'ai entendu li nga wax. Waaw, du ma si wax, sama yoon nekku si. Fii ku ne am nga sa vie couple di am problème, doo si ŋaang. Ku am ak Kaliphone problème, demal nga xeex ak moom, moom xeexut ak kenn.
Affaire bi loolu nag touché ma nag, sincèrement parler. Waaw, di la nekk daal. Waaw, jël nga kii bi daal. Te fu mu ne nii say followers yi kontaan. Sénégal daal li Doomu Pikine.
Non, loolu amul problème. Problème fépp lay am di.
Waaw, léegi Léegi lu ñuy def, Am naa benn 10 minutes rek, dama war a génn.
ñëpp dañu am ay problème. yal na leen Yàlla jubóolewaat.
Defal demande rek vite fait fële andi nga sax. Est-ce que bloqué wu ma la woon sax yow mii?
Fan laay def demande? Ah, yow kon nag ma tiimale live nii.
Laa kon da nga yaakaaroon li si suuf li nga may doxaan en direct nii. Tey nga dee.
yow kon Ay.
Ah, gis nga ko de, pour moom si suuf la. Kon man nga doon gérer nii.
Ah, kon nag ma tiimale
Xaaral ma xool est-ce que man bloqué wu ma la. Xaara, xaara, ne quitte pas, xaaral ma xool.
Ah, kon nag ma bloqué, ok.
Non, waa xaaral rek, bloqué woon naa la, dañoo, ne quitte pas, xaaral. Non.
Instant bii nii.
Non, xaaral.
Xoolal,
xaaral ma xool, xaaral, ne quitte pas.
Maa ngi nii di doog a wàcc, looloo tax yow.
Non, du yàgg, xam nga loolu rek lu ñuy def loolu.
Xoolal.
Man ama problème.
Non.
Xaar.
Xoolal, xale yi laa war a sang ji nii, xoolal, suba école la.
Waaye live bi, attends, attends rek, xaaral kay, man kay bu dee gis naa la rek ma débloqué.
Non, xaaral ma sang booy yi, su ma sangee.
Dam war a génn nag, doomu ndey.
Ba ñu reer. Su fekkee fekkuma la nga coupé, après man dinaa ñëw. Loolu amul problème.
Non, live bi Non, xoola, ok.
Yow nag xam nga ne la mooy sa problème. Yow da ngaa dominante, loo bëgg mu am, man melu ma noonu de.
Maay sa kilifa wala duma sa kilifa?
Man ak yow a yem de. Arrêté, da ngay bàyyi ba ma am laa la wax. Moo yow neexoo.
Yow maay sa kilifa wala duma sa kilifa?
Moo nga mën a nappe noonu.
Yow fu mu ne nii xoola, déglul fii, déglul.
Dama ne la.
Waaw, da ngay déglu nag, doom ndey.
Nga ni? Waaw.
Dam lay may sa baat de.
Dama ne la.
Dama ne dam lay may sa baat de. Fu mu ne nii ñëw bi ma nar a ñëw Allemagne bi dama koy bàyyi de.
Ragaluma loolu. Ah, Allemagne de boo ñëwee moom ma yafal la, temps yi jeex nga de.
Yow rek yii say affaire wóorul, yow da ngay ree.
Ma ne ko ci sa bët yi sax daa dem.
Ah, kon yow xool seetlu nga ma de.
Yooyu bët yi du Ah, man kay des fois ma romb la.
wàcc ma. Seet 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 seet, gis nga ma de. Eh waay, ana bàjjenu Mbaaya? Xanaa li nag bàjjenu Mbaaya war a ñëw rek ne maay première njëkk bi Mbaaya rek. Mais bon.
Pambaay.
Waaw, na sa jàmm yàgg.
Pambaay dafa neex.
Vraiment.
Amiin.
Lépp loo ma mës a def si kaw suuf baal naa la ko. Man it lépp lu ma la mës a def si kaw suuf maa ngi lay baalu.
Dëgg la, àdduna amul solo.
àdduna moo ni mel, parce que vraiment ay nit yu nekk rek ñooy jote, mais bu ñu jotee tamit après bu ñuy def jàmm tamit def jàmm sans tricherie, sans rien. Bu ma la jàppaloon lu bon sama biir xol, du ma yëkkat sama téléphone di la woo, du ma la mentionné. Mais sincèrement parler, il faut ñu roy si la paix.
Dëgg la, àdduna amul solo.
Waa, jàmm dafa gën lépp.
Dëgg la.
Mais ñu bari tey xamuñu luy la paix. Am na ñoo xam ne moom giita ngaas giita ngaas, loolu mooy dundal seen xol. Waaw, mais ñun dañu war a di ñaan jàmm, parce que tey Allemagne googu nga nekk ak France gi ma nekk, xeexoon nañ fi ay jamono ba ay junni nit dee. Mais tey animu tey France ak Allemagne dañ toog ci table, juboo, joxante loxo. Donc Sénégal a ngi ne rebelle yi souvent nga gis ñu xeex ak militaires yi, mais dañuy toog table te maak yow reyante wu ñu, jamante wuñ paaka, xëy na sànnante nañ kàddu yu ñaaw, saagante, mais bon, la paix am na, jàmm am na. Et puis tey jii ñu bëri bëgg nañ lii am. Et puis sama jarbaat tamit di nga def ak moom la paix, muy Rams. Waaw, Rams sama jarbaat la, dinaa ko waxee moom it incha Allah. Boo defee ak man la paix rek, defal paix ak Rams, defal ak paix ak ñëpp, jàmm na ñooy, surtout Rams nag. Ah, Rams moom sama jarbaat la, maa koy plaidel, maay avocat wu Rams. Parce que
Yow tey ngaa lijjanti sa bos rek ba pare.
Non, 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 man yaa topp sama ginnaaw, du ma la nëbb fii, séeréer nga.
Man maa topp sa ginnaaw.
Ma ne ah, gars yi dégg nañ la di, yow da nga yaakaaroon si live, yow séeréer nga, man may xaal pulaar.
Yàlla
Xam nga diggante séeréer ak xaal pulaar dafa yàgg, histoire bu yàgg la. Waaw, maay sa buur, yow lépp loo xamante ni bëgg naa ko da nga sëy dox. Xam nga, c'est vrai, jote woon nañu, mais du woon bañ la, du woon leneen. Boo xoolee say audio, boo xoolee ba ñuy am jàmm, musuma la wax nga wax si nit wala leneen. Jàmm rek laal doon yéene, salaam. Yow it nga ma doon audio ne ma li nga may wax dëgg la, jàmm ak salaam. Xëy na nag réeroo am na, mënuñu nëbb, ah, parce que sénégalais pa ngi toog, réeroo amoon na sama diggante ak yow. Sincèrement parler, du lu ma gën a loon. Xëy na seytaane ñëw na, moo ëpp doole suñu bopp. Ñun moomuñ suñu bopp. Waaw, seytaane souvent mun nañu def looloo xam ne du lu gën si ñun, du lu ñu. Waaw, mais de toute façon daal baal naa la bu baax a baax a baax.
Non, It's okay, loolu amul problème.
Waaw. Waaw, ma lay baalu.
Yow sama frère nga.
Waaw, di baalu.
Mu ngi noonu. Àdduna amul solo, ñooñu lii nii virtuel la rek.
Exact.
Gisatuñu dans la vraie vie.
Exact.
Noonu.
Exact.
Yal na la Yàlla defal jàmm, nga juboowaat ak sa njaboot.
Amiin. Incha Allah.
Mu ngi noonu. Te nag problème bi su ma doon yow nag nga terminer ko.
Yàlla baax na. Non, pare naa. Non, wax naa ko sànq.
Waaw, jeex na.
Focus naa si sama bopp.
Waaw.
Ku am leneen nag, xam nga gars yi nag mën nañ toog fu ne di wax kali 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 parce que dañ si wut vue, mais ku wax waxal.
Ah, foo jaar nag ñu fay la sa bor, luy loolu.
Man damaa ragal loolu. Man mi kaa sama bopp nag, man li ma def nit daf ko ñeme def fii. Est-ce que nit mës na ñeme kaa boppam? Man li gën ma yow xam nga loolu moo tax ngay dugg si man. Da nga ne kali li jëntiwul dara, booy Pikine la. Yow xam nga nu mu fa demee. Xam nga mënoon naa toog ma xaar ñu may kaa, mais balaa kenn di ma kaa, maa kaa sama bopp.
Dëgg la de.
Ah.
Man de wax dëgg Yàlla kaaw ma la ndax dangaa fekk ma nekk ci relation di bëggante rek.
Ah waaw.
Waaye su ma toogoon ne aw ma far, aw ma dara, xonet ma kaala kaa bu rëy dëbbu dëkk ba mel ni bëgg a jóg su la Dakar.
Yow lijjanti yow xam nga boo ma kaawoon sama diggante ak yow day ñaaw te man ngay wër. Sinon rek fleur bi nga jeté bi dama koy rejeté. Mais tey jii li nga def moo tax ma accepté fleur bi. Sincèrement parler, yàgg nga ma piis bët, yàgg nga ma piis bët. Gis naa nga ne boy bi dafa coofe. Waaw, loo wax si sama coofe? Dëggantaan dama coofe. Léegi nag di nga bàyyi papa naa 44 ans, wàññil samay âge nag. Léegi papa naa 18 ans. Waxal papa naa rek, wàññil samay âge nag, àdduna jëm kanam mu neex.
Waaw, baax na.
Waaw, mais kontaan naa, ma bàyyi la nga nekkal xale yi comme yaa ngi doog a wàcc. Am ne bu damay génn, mais bu dee teel naa ñëw suba comme fête la, incha Allah dinaa la woo ñu tënk live bu fatt taraj, ñu jàkkaarloo waxtaan. Kuy dee dee, kuy mer mer, on a rien à rendre à personne. Ay magum jëmm lañu. Man aw ma kenn nekkul sama directeur, kenn nekkul sama président, sama magum jëmm bopp la. Li may def lu nit moo may naan waroo woon def lii, waroo woon def lii. Ku deful sa problème la, mais man lu may def man la. Jàmm dafa neex, c'est une sister, xam nga jote woon nanu, ñu ñëw defaat jàmm. Bépp mbindeef bu nekk doomu aadama, ngay jullit, ngay catholique, da ngay ne ah, jàmm daal moo gën ay. Bu doon dañoo toogoon fii di saagante, nit ñi ne eh, lii ñaaw na. Mais ay nit yoo doon jotee doon xeex ñoo ñëw tey juboo. Loolu loo bañ bañ kali wala loo bañ bañ rox, da ngay ne macha Allah, looluy dëgg. Waaw, donc daal chéri Coco.
Waaw.
Waaw, mon amour à moi. Waaw, bisous naa la. Waaw, yow amal ay mille love ci yow, on se capte après, incha Allah.
Waaw, ok, merci beaucoup.
Thank you, nuyul ma xale yi bu baax a baax. Jërëjëf. Donc yaakaar naa ni gis ngeen ko, Rox man la doon wër, jeté na fleur fan yëpp di patal bët, xama di kii, xama rek yaa ma gën a xam. Mais le reste man maay góor, maa ko war a complété. Xam nga jigéen souvent day am sago.